Dikkati naa la am démb yem sukuro. Walf Quotidien naan kon mar day taali. Tribune yéen a kaay naan kon catastrophe kay la. Dañoo ŋang ba yaakaar ne dañuy dugalal dankub ceeb, ñu ne ñu ñépp leen. Waaye yéen a kaayub des média bi naan man tee ngaa teg sa loxo foofee ba fin temps, na xool yi féex ba fin temps, ndax xool yi fi mu ne dafa naqari. Yéen a kaayub des média bi naan man en attendant ngay dem ca kaan ba, ma xamal la ni nag Assemblée nationale daal dinay accélérer la cadence. Ñoom député yi daal dina ñuy woote ab séance plénière ni ki ëllëg. Commission d'enquête parlementaire moom la Parti démocratique sénégalais bëgg daar daar. Turbine naan man ma ngay ñaaw, ndax juge bii di Cheikh Ndiaye te Parti démocratique sénégalais daal di koy tudd ci coowal ger gi nga xam ne daal dinay am te Conseil constitutionnel daal dinay porter plainte waa Parti démocratique sénégalais. Le Quotidien naan man réew mi yëngu na. Waa APR daal di deltu ginnaaw, mel ni kuy nguufaan ci kaw Conseil constitutionnel, naan hey, respecté leen institution yi. Moom juge Cheikh Ndiaye na jàpp plainte am. Turbine yéene kaay naan kon terewul waa Parti démocratique sénégalais nee nañu fel gémmiñ sàmba walis rek na leer. Ma ne la coowal ger gi 24 heures yéene kaay naan kon set sage day ña ngay yuuxu di wax ca kaw di tëb. Turbine naan kon waa Parti démocratique sénégalais naan leen ferge ñeen teew ñu na leer. 24 heures naan kon ma ñëw, moom Mamadou Badio Camara, Awa Dieye, Aminata Ly Ndiaye, Cheikh Ndiaye, Ahmed Tidiane Koulibaly, Mouhamadou Diawara ak Youssoufa Diaw Mbodj nee nañu député Parti démocratique sénégalais yi alee tuuma yi nga xam ne teg ngeen ko suñu ndodd ngir wàññi doole institution yi, fexeel leen fitnaal leen, waaye tam jàmm-jàmm ci réew mi ngeen salfaañe ko. Loolee ma ni la kenn du ko bàyyi mu naat, te bu jàlle it faaw rëq ndigg am ca. Waa Parti démocratique sénégalais ci Turbine yéene kaay naan leen ak lu ngeen mënti wax, ma ne na leer. 24 heures naan kon ñoom conseil ba ña nga naan luñ leen xamee ci principe ak rigueur ña ngi koy doxee, luñ leen xamee ci transparence lépp leer ña ngi koy doxee, te loolee la ñuy daal di wéyal. Ci gàttal, réew mi ko di jee na ma set sage nee nañu démissionné wu ñu tey, démissionné wu ñu ëllëg. Waa Parti démocratique sénégalais ci Turbine yéene kaay naan leen ak lu ngeen mënti wax na leer. L'info naan kon tuumaal ngeen, plainte nañ, teg ci jël ay kàddu teg ko ci seen ndoddu, te naan leen pouvoir judiciaire dafa moom ca gël guyam, mënta gàllab mbagam pouvoir législatif ak exécutif, te lépp loo xam ne jël nañ ko niki dogal, dem leen ngeen xool ko nag ci yoon te bañ ko xool foofee, ndax daal yoon la ñu daal di topp. Waa Parti démocratique sénégalais ci Turbine yéene kaay naan leen na leer, plainte communiqué ci yam na leer. La am Conseil constitutionnel mani la na ko Assemblée nationale lañ bët. Laas yéene kaay naan set sage yaa ngi naan leen mbafe, naan waa Parti démocratique sénégalais doy na. Yéene kaay bi naan man waa Parti démocratique sénégalais naan leen noppiwuñu te duñu noppi tànk mbir mi leerul, te it jël ab leçon de droit jébbal ko waa Union des magistrats bu réewum Sénégal. Turbine yéene kaay naan man nee woon naa la réew mi jax na. Walf Quotidien naan kon juge yi day armé wu nañ ba dëgër, fas yéene soobu ci guerre beeg Parti démocratique sénégalais. Booba waa Parti démocratique sénégalais ña nga mel ni ñu naan leen dawun ca yota guerre bi kay nañ ko guerre dëgg gi daal di leer. Libération yéene kaay naan ña ngay xupp ñoom seet sage akub plainte, waaye tam akub communiqué. Guy Marius Sagna mel ni ku naan ñoo yey, ndax la ma dugal ci proposition yépp dañu ne ko acam. Parti démocratique sénégalais def benn, ñu daal di ko koy nangul. Ñoom PDS ci Turbine yéene kaay naan xanaa doo leen dégg na leer. L'Enquête naan kon ña nga jëm ci crise boo xam ne diggante yoon ak politique lay daal di laal, loo xam ne mësta am ci réew mi. L'Observateur naan kon lii xeeñ ci réew mi neexul, lii xeeñ lan la, lii xeeñ neexul, ndax nag ba ñu ko riigee ci Assemblée nationale, texte bi day dañu koo daal di adopté daar daar, benn benn nit moo ca àndul. Yéen kaay Futur Média bi naan bu ngeen nee kon lii xeeñ neex na, fu ngeen ko jëlee? Tribune yéen kaay naan kon réew mi yëngu diggante nguur gi APR ak yoon, ña fi nekkoon benn daal di lonkonte mbagg. Su doon cib sëye ñu ne mbëggeel gu doy waar moo dox seen diggante, waaye mbir mi yàgguta neex, ndax mbagg yi wekkante nan, ku ne jaar sa yoon, ku ne tuumaal sa morom te naan na leer. Sud Quotidien mel ni ku naan ko déet, waa APR ña nga naan bu leen tooñ Conseil constitutionnel de. El Assane Sall naan kon dama ne la nga déglu ma, gannaaw naxasaale gi ma ne la waa APR ak yoon seen diggante daal di neex ba mel ni mburoog soow. Tey ji nag diggante yooyee moo daal di ñagas. Maam Ngóor Ngom ci yéenekaay bi naan te waxtu yu njëkk yu deuxième alternance ci réew mi, nguuru président Macky Sall ñoo doon ji nguuru président Abdoulaye Wade ne dafa amoon ay bien mal acquis, daal di ñaabar ñaabar jël Karim Meïssa Wade tëj ci kaso bi. Tey jii nga xam ne nguuru président Macky Sall bu doon bés la, jàpp leen di ma ngi ca gee. Moom nguuru président Macky Sall boobee, nguuru Abdoulaye Wade ga woon niki noone doom ja Karim Meïssa Wade nga xam ne tëjoon nañ ko, ñoo jël nguur gii di bëgg jeex daal di koy tuumaal ba sax fi mu ne xel daal dina ciy teey daal. Ku comprendre Sénégal wax ma. L'info yéene kaay naan leen yéen waa Parti démocratique sénégalais yéen a ngi niitu niitu goo xam ne bés bu ngeen lakkalee day maar day taali, mën naa am à tout moment. Tribune Sport naan kon naqar moom buy ñëw ñëw na rek. Walf Quotidien naan kon sénégalais dafa mel ni njig njigéen. Immeuble daal dinay nërmeelu ca xaar yàlla. Immeuble ñetti étage ak ña ca dëkkoon ci biir. Tribune Sport naan kon waxtu woowu xol yaa ngay bëx-bëxi. La desoon sunu xol ga Côte d'Ivoire bëggu koo déjjati. Ni ki démb na gaa yi am yaakaar ci ñetti match, ñetti ndam yoo xam ni am nañ ko. Côte d'Ivoire ñëw nërmeelu foofee ca Yamoussoukro. Libération naan kon daanaka àdduna gu tukki la. Mbir mi daal di bëx-bëxi. Aliou Cissé naan leen fi mu toll nii ñëpp am mbetteel. Waxtu wi nag du waxtu wax sama ëllëg ci équipe nationale. L'Enquête Quotidien naan kon sunu gaynde yi day daanu nañu. Te ba ñuy geeri sax faf danoo yóbbuwut arme. L'Observateur naan kon la ñu dund démb metti na. Henri Camara naan kon physique ak tactique ñàkk lu ñu de. Mental ci boppam moo ñàkkloo Sénégal. Pape Fall naan kon leader yee jëlul seeni responsabilité. Stade yéene kaay naan kon wax ji wax ji mooy da ngeen xamul bête noire. Côte d'Ivoire loo ci manti dégg daanaka loolu mënees na ko jàppeek réewum Sénégal. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mu di loo xam ne Sadio Mané ak ñoñam ba tey mënuñu ko comprendre.
Mu ngook ñi ko mënul comprendre bokk na ci joueurs yi ñoom ci boppam nee nañu def nañ lu ñu mën, xanaa kay daf fekk li la Yàlla dogal. Idrissa Gana Gueye ak ay ñoñam dañoo gisoon ne kon bi ñuy doon dem ci compétition bi yaakaaroon nañu kon dinañ dem ba final andi coupe bi. Ay kàddoom ñu teewlu leen. Mu ngook Idrissa Gana Gueye ak ay ñoñam ñu teewlu seeni kàddu.
Bu ñu sañoon am ndam, waaw, jox nañ lépp lu ñu waroon ci terrain bi, def nañ li ci war, mais voilà, Yàlla ne woon tey duñu gagné, duñu gagné. Loolu kenn mënuñu ci dara, kenn mënuñu ci dara, waaw. Parce que mën nañ def lu ñu neex, mën nañ nekk équipe bi gën a aay ci terrain bi, équipe bi dàq football, mën nañ football bu baax, su Yàlla ne duñu gagné, duñu gagné, waaw. Sant kon boobu dañ koy sante Yàlla rek, préparé wu waat, gëm ne ndogal la, ndogal moom bu ñëwee ay épreuve la, foog nga nangu ko. Xëy na am na ay bienfaits derrière, ñun xamuñu, Yàlla rek a xam. Dañuy ñaan Yàlla mu may ñu wér gu yaram ak wér ba compétition yi di ñëw, booy préparé ko bu baax, incha Allah rabbi.
Mu ngoog foofu defetuk sunu gaynde démb daanaka mbetteel la si ñu bari ah.
Man bettuma. Wax naa la ko fii. Keroog ba ñu gañee 3-0 laa ne ñu ngi enflammé wu, mais ça ne va pas. Parce que équipe bi football bi dafa des. Rassuré wuñ ñu par rapport ak bu ñu tasanteeg équipe boo xam te ni équipe bu mag la. Et la preuve démb wane nañ ko. Li am, on a beau critiquer l'arbitre, mais à notre niveau on a eu un problème de coaching et c'est ça la vérité. Aliou Cissé, Yàlla defal na ko wërsëg, xaj na gagné na CAN, mais aussi il faut ñu nangu ne Aliou aussi il est limité, dafa am ay limites ci wàllum football. Démb Sénégal ñépp unanimement xamoon nañ ne Sénégal dina encaisser parce que bloc bas ba ñu doon jouer baaxul sa waay. Beneen bi, classement bi, man j'ai eu du mal pour te dire ban système sax nañu jouer, parce que ñaxate mii raté bal bi lan la doon football. Munoo wax ne lii système de jeu bii la Aliou Cissé indi, mais am na match fu muy toll da ngay xam ne il faut nga mën a def changement yi à temps, il faut nga mën a xam ñan ñoo ko war a mën a football, parce que Côte d'Ivoire aussi la mu football ak ñun, public bi d'accord joué na ci détermination et tout, mais expérience aussi da cee bokk. Looloo taxoon ñi ci mel ni ay Idrissa Gana Gueye, ki ci mel ni Cheikhou Kouyaté wala Nampalys, ñooñu dañoo waroon a football. Parce que loolu moom mooy dëgg et c'est à ce niveau-là la bataille du milieu de terrain ñun nañu ñàkk. Et 90 minutes dañ ko défendre pour équipe boo xam te ne nii la nga am ci ay potentialité kenn xamul nu mu toll. Maintenant nag lii am na ci solo, bu ko defee ñu gën a defarwaat. Aliou Cissé gàcce ngaalaama, def na la ko war, jël na CAN, ñëw na malgré même bu ñu jëlee CAN bi sax il y avait des difficultés, am nañu ay problèmes dans le coaching. Et maintenant nag comme dem nañ ba tollu fii nii, moom il n'a qu'à juger lan moo ci war a mën a jël comme kii, mais coaching dañoo am problème boobu. Maintenant nag dinañ ko lijjanti, duñ ko lijjanti.
Dinañ ci.
Man xaj na ne nekkuma fédération, nekkuma ministère des sports, mais véritablement loolu moo nekkoon suñu problème.
Voilà, di fàttali ne kon journée démb ba tey soxal CAN bi, Cap-Vert dafa dominer Mauritanie 1 bal ci 0, jàll na moom kon ci quart de finale yi. Mu mel ni programme mu tey ji 17h Mali dana jàkkaarloo Burkina Faso, 20h Maroc dana jàkkaarloo Afrique du Sud.
Sud. Mu nekkoon pàcc tàggat yaram bi ci biile jotaayu xibaar. Laata kon nag, bu fekkee jàppandi na, ñu jël Tidiane Diallo, mi ngi ci ligne bi. Tidiane Diallo, jamono ji moo ngi ci Liberté 6, benn immeuble bu ñu wax ne R+3 moom moo fa daanu démb la woon ci guddi gi. Sapeur pompier yi ñoo ngi sur place. Tidiane Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Mambay.
Lan la ñu mën a am comme information bu yees? Ndax mën nañu xayma ñan ñaata ñoo nekkoon ci biir, ndax am na ñuy jot a génne?
Waaw, effectivement Mambay, depuis 6 heures du matin ñu ngi fi sur place ci rond point Liberté 6. Fii nag, fii la accident bi, effondrement immeuble bi amee. Fu ñu toll nii nag, voisinage bi yëpp génn nañu, sapeur pompier ñu ngi sur place, policiers yi ñoom ñëpp ñu ngi sur place. Zone bi dañu ko mujj a quadriller sax parce que caméraman yi duñu nangu ñu dugg ci biir. Waaye am na ñenn ci dëkkandoo yi daal mus wax nañu ne affaire bi ay côté 0 h 15 la am. Ñoom sax mujj nañu ñëw pour sauver gars yi, mais finalement, voilà, c'était tellement terrible. Sapeur dafa ñëw, voilà, ak ay capicular jéem a évacuer les blessés, mais même ñoom xamuñu pour le moment nombre de victimes yi, xamuñu ko. Ñu nag ñu ngi nii di bëgg xool ak commissaire, peut-être defar ñu benn bilan. Mais fu ñu toll nii daal, zone bi yëpp, même tata yi, car rapide yi, voilà, arrêt bi yëpp dañuy évacuer gars yi, kenn du fa taxaw. Voilà, zone bi yëpp dañu ko encore kii, comment dirais-je quoi, sécuriser, waaw.
Am na ñuy jot a génne?
Bon, pour le moment am na ñu koy wax, mais amuñu d'abord confirmation bi quoi.
Amagu leen confirmation bi.
Non, amuñu confirmation.
Voilà, ndax bâtiment bi ni nga ko gisee noonu, bâtiment buñ doon tabax la wala dafa màgget, wala amagoo ci information it?
Waaw, en fait bâtiment bi, selon le voisinage, nee na bâtiment bi c'était en construction. Benn partie bi ñu ngi ko doon tabax, beneen bi nag gars yi foofu la ñu nekkoon. Voilà, R+3 la. Voilà, sa borom kër gi moom, depuis mu constaté fissures yi ci immeuble bi, moom finalement dafa jóge ci immeuble dem ci beneen kër loué fa. Mais comment dire, locataires yi ñoo fa nekkoon quoi.
Ah ok, alors du ñàkk laata ñuy jeexal jotaay xibaar bi, dañ jokkoon ak yow waat bu fekkee am na dara lu yees ngir nga yeggee ñu ko, lu ci mel ni sapeur pompier bu boo xamee ñaata la ñu génnee gum ci maanaam taax boobu màbb ak bu ñu xayma ñaata ñoo fi jotoon nekk. Jaajëf Tidiane Diallo, dinañ jokkoo tax yow ci kanam.
Merci, merci beaucoup Mambay. Merci, à tout à l'heure.
Jërëjëf Simon, gis nañu image yi, en tout cas lu yéeme la, immeuble trois étages bu màbb ci kaw nit moom.
Wallaay Mambay, lu métti la, parce que man jaar naa fa ci fajar gi avant may xëy, parce que bi ma déggee xibaar bi, côté boobu sax laa nekkoon, mais dama obligé de def demi tour dem xoolal sama bopp. Mais li ma waxoon sànq rek, ci benn borom deux roues laa njëkk yem, moom moo ma xamal ne immeuble trois étages la te ay moromam ñu nga ca biir. Muy joojoo yu métti. May wax ak moom pour jéem ko calmer, ci laa bougé waat tuuti. Mais bi ma taxawee ci bopp mbedd mi, gis immeuble bi ak surtout sapeur pompier nekk ci kaw gravaay di def lu ñu mën, man boobu mënatuma téye sama bopp, dama doon lox. Tellement que ngay imaginer métit ak drame bi nga xam ne moom mooy am, drame boo xam ne xamoo ñii waxtu woowu amaana ñu ngi doon nelaw. Amaana ñu bëri ñu nga ca biir. On parle d'une trentaine de personnes, c'est à confirmer. Mais imaginer rek Mambay, métit googu ak coono googu, guddi gi yëpp tout le voisinage s'est mobilisé, sapeur pompier ñëw, police ñëw def un cordon sécuritaire. Donc ça veut dire que c'est un véritable drame qui est en train de se jouer. Te ba léegi xamaguñu, parce que condition yi ma gisee bâtiment bi, ci ku miin zone boobu da ngay jàpp ne bâtiment bi peut-être du woon bu bees trop, beesul en tout cas, xëy na bu màgget la woon. Bon, ak di dëkkuwaayu Ndakaaru mel tamit, am na ñu fa dëkkoon peut-être par obligation, xëy na amuñu leneen. Mais boo xoolee nature gravats yi nga xam ne moom la ñuy woon, nga xam ne bâtiment bi du bâtiment bu bees. Donc ça veut dire que y a encore problème autour de bâtiment yi nga xam ne màgget nañu, di indi problème, di menacer la sécurité des populations, parce que sécurité xëy na dañ koy gis ci mbedd mi, agression wala sàcc wala affaire yooyu, mais sécurité d'abord. Mais fa nga dëkk, sa sécurité foofu la commencé. Donc kër ga nga xam ne boo fa dëkkee naruta jag, ah, dafa grave. Donc ce qui appelle encore à plus de conscience, plus de rigueur, mais surtout dafa tombé ci moment boo xam ne fan yee rek ñu génn, chef de l'État mi ngi doter les sapeurs-pompiers de matériel, plus de 500 xaw ma 600 véhicules et engins yoo xam ne jox na leen ko dans le cadre d'un programme d'équipement de manière générale.
Mais ñii nga xam ne nag ñoom ñoo ci ne, il faut ñu jox leen les moyens nécessaires, parce que gis nga sur les réseaux sociaux déjà am na ñuy commencer alerter ne on a besoin d'engins lourds pour peut-être mën a dégager gravats yi, mën a teel a wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir. Donc engins lourds yooyu xëy na foofu la ñuy pêcher ba léegi, parce que lii secourir leen du yomb gaa, parce que ciment la, fer la, ay briques la. Mais mënoon nañu am de telle sorte wala def de telle sorte que xëy na yëf yi dina xaw a gaaw tuuti. Donc une fois de plus, on appelle toutes les bonnes volontés. Képp ku ci mën a jàpp pour wàllu leen également.
Mu jàpp si Mamadou Fofana, ñu ngi koy Tidiane dafa wax lu am solo, nee na taax bi daanaka benn côté bi dafa nekkoon en chantier, ñoom ñu dëkkoon ci beneen côté bi. Souvent loolu dafay andi taax mu màbb. Voilà, parce que même bu dee réfectionné sax, daanaka dafa am norme yow war a
Dafay am déséquilibre. Mais xam nga sax, man fu may tàmbalee moom mooy bëgg koppar gi yenn boroom kër yi bëgg koppar. Parce que yow kër munoo nga ñëw def fondement R+1, mais dem R+4 tamit, nañu waxante dëgg. Loolu bu fekkee ne da nga am xemmenteef boobu, d'accord, xaj na ne teraanga mën na la dab nga gën a am xemmemteef, mais su bu demee ba toll foofu, mais il faut reprendre le bâtiment. Kon su boobaa, mais munoo am kër boo xam ne fondement bi, je dis bien R+1 nga ko def, mais nga def ci cinq étages, kër ga day xër màbb ci kaw nit ñi. C'est normal, parce que poids bi ci suuf dootul mën a téye ci bâtiment bi. Et loolu dafa nekk ay problèmes yoo xam te ne nii dañ koy jànkoonteel. Munoo tamit yor kër dem ba ci biir mu nekk ci en état de délabrement très avancé, nga ne da ngay tàmbalee defar côté bi, bàyyi beneen côté bi. Mais il y a un déséquilibre. Ñun ñii sax bu ñu amul xam-xam ci li nga xam ne mooy norme de construction bi yooyu, mais am na loo xam ne xel nanguwu ko. Munoo jël fii nga jël ne da nga koy defar, beneen côté bi nga bàyyi ko noonu, parce que fii bu maçon yi di daaj du dóor, mais day aw ci beneen côté bu màgget bi.
C'est sûr.
Bu yàggee day sede. Loolu kay ñun ñëpp xam nañ ne loolu mënul nekk. Kon donc am na ci yoo xam te ne nii sa waay bëgg xaalis bu mu la ko yóbbee, mais demal nga jëlaat bâtiment bi, jëlal tout le temps qu'il faut nga reprendre le bâtiment ba mu impact, nga jël nit ñi nga dugal leen. Mais munoo bëgg xaalis tax na ne wéy nga gaawantu naa yéegal R+2, R+3, R+4 ci bâtiment boo xam ne leer na la à la base lu ci suuf mënu ko téye. Munoo tamit di rafistoler ay bâtiment ci kaw nit ñi, mais loolu mënul nekk aussi.
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Tamit il faut état bi jël ay responsabilités, parce que protection civile dañoo am des représentants dans les préfectures, et loolu ñoom les préfets et sous-préfets ñoo war a jouer rôle boobu noonu. Képp koo xam te ne kii gis nañ ne bâtiment bi dafa vétuste, mais nañ la contraindre pour nga toj ko, bu ko defee nga reprendre ko, parce que il faut pas jouer avec la vie humaine.
Waa DSCOS ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, ah, jaarale ko ci colonel Sabouri Ndiaye, moom mooy directeur bi. En tout cas def nañ benn tournée ci biir émission Ma Logé, ñu dem par exemple fekk benn ñaari immeuble yi nga xam ne ci digg bi mooy terrain bi, kooku di fa tabax, gas na gas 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 ba weesu ñaari fondation yi, fondement yi, ñaari immeuble. Du coup pour lu yëngal fondement yooyu dafay gaaw, parce que gas nañ ba romb foofu. Donc loolu yëpp mu ngi ciy def liggéey ba am solo, colonel Sabouri Ndiaye. Ñu wéyal ba tey ci actualité bi, conseil constitutionnel lay doon bi nga xam ne ñoom génne nañu seen pataral sept sages yi nga xam ne daanaka dañoo jàpp ni tuuma yi ñu teg seen kaw teguñu ko fenn. Mbirum guerre ñu leen ci tudd, conflit d'intérêt ñu leen ci tudd, loolee ci boppam ne nañ yàq der lañ ci jublu te duñu ko nangu. Ci ab bataaxal, président ba Mamadou Badio Camara mu ngay xamal ak ay naataangoom, ñu ngay xam ne kon nag donte dañu leen tuumaal, waaye bëgg nañ ne lépp leer na, lépp leer, waaye nañu ko jaarale ci yoon, ndax ay accusation la yu nga xam ne ni daanaka mën na gàllankoor, mën naa andi ay gàllankoor daanaka ci am réew. Te nag séparation de pouvoir bi nga xam ne daanaka dañu koy jàmbat fii ci réewum Sénégal, lii da koy gën a faagagal. Ñoom ci boppam ñoom ñoo ko xamle, conseil constitutionnel, ba noppi di dëggal ne kon seenub liggéey xel xalaatu ñu si dellu ginnaaw, dinañ ko amal nanu ko daan amalee, lépp ci ak tëddee ñaaxanaay. Jamono joojee nag Cheikh Ndiaye bokk ci membre du conseil constitutionnel nga xam ne bokk na sañ ñu tuumaal waa Parti démocratique sénégalais, ñoom tuumaal ko, moom nag dina jokkoox yoon ngir nag daas na plainte daal di dugal na ko ca parquet bu Dakar, ndax nag la mu cay joxoñ baaraam moo di outrage à magistrat, diffamation, discrédit, tax nag teg ko ci décision de justice bu nga xam ne jël nañu ko ba noppi am ñu koy ŋaññ. Dame Ndiaye lañ ci yàndal ci ay leeral.
Gannaaw bataaxal bi ñu fësaloon 21 fan ci weeru janvier bi ñu génn, wane ne Karim Wade bokkul ci ñi war a samp seen dënn ci élection présidentielle yi, Parti démocratique sénégalais nag mer ca ba futt lool, ba wéy di tuumaal ne lii kenn defalu ko àttekat yii di Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye, ne ay way politique dañ leen a ger ba noppi tamit dañuy ŋarale tuuma yi lay. Kenn ci àttekat yi di Cheikh Tidiane Ndiaye jàpp ne du ko bay mu sedd benn yoon, moo taxit mu plainte Parti démocratique sénégalais ca kanam procureur de la République. Bu ñu sukkandikoo ci avocat di maître Bamba Cissé, plainte ba lañ ca def bokk na ci tuumaal ab àttekat, yàq deram, bëgg ko booleeg askan wi, ba noppi bëgg a lëndëmal xel yi ci àtte bu jóge ci Conseil constitutionnel. Ci loolu lay nag Parti démocrate sénégalais war naa indi ay firnde ci tuuma yooyu lay mu gàll ci loosu ñaari àttekat yooyu lay ca kanam procureur de la République.
Simon Faye mu ngoog. Conseil constitutionnel ak nag Parti démocratique sénégalais, c'est la guerre des communiqués, ku nekk yaa ngi waxal sa morom.
Waaw, parce que coow bu amee nii moom, ku ci nekk di nga ko dégg. Waa PDS ñoom ñi yëkkati coow bi, c'est vrai que ñoom fu yëf yi toll am nañu ay arguments yoo xam ne moom la ñu mën a dugal, mais le magistrat ou le juge constitutionnel Cheikh Ndiaye moom li ko yoon may la def. Moom il s'est senti visé te turam effectivement tudd nañ ko ci. Donc pour moom na mbir mi leer, li ngeen di wax fu ngeen ko teg, lu tax ngeen di ma teg tuuma yi, donc na leer. Il s'est attaché les services d'un avocat, bien vrai que étant magistrat, mais il doit être défendu. Dugal na plainte am démb ci parquet bu Ndakaaru. Plainte bi nag, ban procédure la ñu def pour instruire ko? Est-ce que ce sera une instruction ordinaire comme yu ñuy faral di gis, vu son statut ak position bi mu nekk? On verra bien, mais ce qui est sûr, c'est que Mambay, coow li jeexagul. Jeexagul, d'autant plus que des na beneen magistrat boo xam ne tudd nañ ko ci. Lan moo ciy doon position, wala dafay ànd ci position commune bi nga xam ne ñoom sept sages yi composé Conseil constitutionnel li ñu wax fa lay yem? Mais li leer ba leer mooy foofa na préciser na ko sànq, Conseil constitutionnel boo liree seen communiqué démb moo lay won ne ñii dañoo pare pour defante ragg seen der. Bañuñu mbir mi leer. Bañuñu mbir mi leer, te bañ mbir mi leer boobee tax na ba ñoom duñ démissionné, dañuy continuer seen liggéey ni nga xam ne noonu la ko yoon santé, di veiller ci constitution bi ak mboolem luy loi fii ñu war ko appliquer te mu war a méngoo constitution bi. Mais bañuñu mu leer, mais lépp également buñ ko naree def, nañ ko def ni nga xam ne noonu la ko yoon santaane, surtout par rapport ak institution bi ñoom ñuy incarné ak statut bi nga xam ne moom lañ yor. Donc ñun ñëpp ñoo am intérêt à ce que yëfi leer. Et je redis encore, bu fekkente ne waa PDS am nañu tarfatal ay ni ci ay preuves, mais nañ ko génne. Nañ ko génne, bu ñu sax xaar commission d'enquête parlementaire, parce que xëy na bu boobaa peut-être dina xaw a compliqué, parce que ci tiraillement bii ma gis nii, ñoom waa juge conseil constitutionnel naru ñu yombal mbir mi. Waa commission d'enquête parlementaire bi ñu nar a teg suba. Donc ça veut dire que bu amee loo xam ne téye nañ ko, am nañ ko, mais nañ ko teg ñu xool.
Ñu wutale pencum ndawi réew ma, Mamadou Fofana. Commission d'enquête parlementaire bi, résolution bi daanaka nag doon na lu ñuy waxtaanee si ab plénière, daanaka ëllëg lay doon sa pencum ndawi réew mi nga xam ne convoqué nañu député yi. Décision bi nag mu ngi mujjantaloo ni ki démb ci suba. Commission des lois bu Assemblée nationale ak député yi dañ leen convoqué woon, daanaka nag ñu sëgg ci lu ni mel. Kon nag plénière bi ne seen jàpp ne ëllëg lay doon. Jamono joojee, groupe parlementaire des libéraux Assemblée nationale nee nañu nag député yi bi boo ñu xam ne liggéey bi lépp lu mu laaj dinañ ko ci def, amul dellu ginnaaw. Seen investigation dinañu ko def, après nag sénégalais ñoom ñooy jugé. Député libéraux yi ci Assemblée nationale nee nañu nag Assemblée nationale pouvoir la au même titre que pouvoir judiciaire bi. Dañuy voté ay loi, juge yi ci boppam ñu war ko mën a appliquer, respecté ko ci bépp fànn. Jamono joojee nga xam ne nag Union des magistrats du Sénégal ñu ngi di renfort seen i naataango di ay magistrats, mu nekk dëkkab dóore si diggante UMS ak nag Parti démocratique sénégalais. Alassane Baldé.
Defante gi mi ngi gën di tar diggante UMS ak PDS, te nag ku ci ne fas yéene nga rek def sa kéem kattan ngir rek yëf yi daal di leer, gannaaw tuuma yi nga xamante nag waa PDS yëkkati nañ ko gàll ko ci yenn ci ay ndoddu magistrat ñu jàpp ne dañ leen daal di guerre. UMS moom ci ab communiqué daal di xamle ni tey la gën a taxaw rek ngir jàppale yooyu les magistrat yi nga xamante ni dañoo teg tuuma seeni ndodd te lalul fenn. Ci boobule communiqué xam leen ni magistrat, Conseil supérieur de la magistrature képp moo ko mën a déglu. Benn commission nag amul makkaama ngir mën leen a déglu. Ba tey ñi xam ne ni ñi woy politique yi nag, rawat nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a jiite réew mi, nañu fexe rek bay daal di sàlloo ak li yoon bëgg jëm ci respecté li nga xam ne ni mooy suñuy banqaasu réew. Ci seen bataaxal tontu nag, groupe parlementaire bu PDS nag ñoom daal di xam ne ni tey lañ gën a taxaw rek ngir xeex ba lépp daal di leer jëm ci tuuma yi nga xamante nag gàll nañ ko ci ñaari magistrat yooyee. Ñoom ñooñu nag ñu jàpp ni dañ leen a daal di ger ngir rek ñu daal di gantal candidature Karim Wade. Fàttali commission parlementaire boobu sax séance.